Ci ñëw, waaye balaa ñuy eggandi foofu, dañuy demandi foofu la ca Cyprès, cité CPI, ci VDN bi nga xam ni coalition Diomaye Président daal dina ñuy fësal seen siège bu bees. Boo demee rek ci VDN bi, cité Cyprès CPI, ndax démb ñun def nañ fa reportage bu yaatu sax, jox nañ itam kàddu askan wi. Tey nag damay jox kàddu Saa Wolof ak Cun, ñu ñëw ak ñun ci seen jàngat. Est-ce que lii day acté divorce politique entre eux deux, wala dafa nekk rek ba tey mbirum politique? En tout cas daal, bleu ciel ak rouge la Diomaye Président def comme ay couleur. Ñoom nag ñi ngi en construction, ndax ba ñu fa demee fekk nañ fa ay maçon, fekk fa itam ñuy defar, ñi ngi doon ñi ci biir, ñi ngi defar toilette yi ci biir, di ko peinture ak yooyu noonu, di yeesalaat. Loolu yëpp ñun daal jot nañ ko faa gis. Ceddo bi.
Waaw, xam naa daal ñaari yoon Ousmane Sonko wax na ko Diomaye na dellu si ci parti bi. Yaakaar naa juin la woon boobu, moo doon King Fahd Palace, na dellu si ci parti bi. Bi ci des le 8 la, na dellu si, na dellu si nag. Koo koy wax ku ne dem na ba pare. Léegi nag li ci des mooy ñi fi nekk, xam nga am na ñoom da nga leen, c'est très normal, sénégalais yëpp la mbir mi naqari, mooy dafa am loo xam ne li ñuy wax kóllëre. Te Fatou Guewel daf koo wax, mu ne weñ buy taaweeku la, ñaar ñu ko séq, ku njëkk a bàyyi lor nga sa morom. Loolu mooy li nga xam ne maanaam moo am. Dafa am lu Ousmane Sonko waxoon nag Macky Sall, ne ko dang ma rey, waaye bu boobaa sa dang sa loxo dana ci takk ripp ak deret, ndax pëy la, kenn du ko rey ci ron la. Li doy waar rek mooy li impossible li waa ji naroon a def, muy def li muy def ba pare, suñuy wax dañ naan diwa ko def wala nangam nangam, kenn du ko ci tudd. Bu jàkkaarloog moom di ko ree. Xam nga soxna si, am na benn image u Fallou, am na benn kii nu mu tuddati, Pape, am na lu ma la jox sànq, bu ma ci tolloo rek kiyal ma ko. Am na benn image buñ la gis nga xam ne Sonko mi ngi, président Diomaye mi ngi ñëw ba dugg ci salle bi. Mooy biñ doon wax naan Sonko Diomaye daa ñëw, Sonko faalewu ko, maanaam jógul nuyuwu ko quoi. Xam nga ba ci tribunal sax ñun buñ fa nekkee, bu juge bi dugg, da ngay gis ku ñëw ne la cour, chef de l'état buy ñëw dañuy xam ndax mi ngi ñëw wala déet. Yow mii sax borom kër sax dañ naan la boo tukkee wala boo génnee wala ñëw sa njaboot bu leen bett. Xaddami ko. Waaw, yooyu yëpp ñuy def borom kër da ko daan def. Yëglu googu nag da ngay gis ne ci image bi, man dafa am sama benn waay bu ma ko yónnee, commencé non Sonko li muy def nii moom la war a bàyyi. Ndeysaan waa jooju daa sonn ci trop man pour ma bàyyi Sonko quoi. Xamul woon ne man affaire dama cee teel a imprégné wu avant moom quoi. Maanaam su ma ci bëggoon a doon dara tey jamono yi ñii ciy wax ñëpp di ci chronique, man maa leen ciy gën a xeej. Yor sama oto, lekk loola ak loola nangam nag, mais damaa jàppoon ne rek ay nit yu bëgg a séparer. D'ailleurs sax loolu la, mais du wax du séparer sax, parce que damaa fekk na daa namm ca yabu ca la ko lu ca ba max nga jël. Damaa jàppoon ne rek ay nit yu bëgg a séparer moo tax ma meloon ni mu yambar rek, bàyyi leen gën a am information yu doy yu tax may wax. Mais ndax ci jotaay boobu Sonko Diomaye ñëw na ba jaar ci ginnaawam ba féete ko nii. Boo xoolee Sonko mi ngi toog di xaar, mi ngi doon xaw a balancé nii sax ak yooyu. Boo xoolee bu baax ba Diomaye jaar ci ginnaawam ñëw ba taxaw nii, bi ko Sonko gisee daa mel ni lu tiit. Demaat leen ci image bi ngeen xool, daal di jóg nuyu ko. Malgré loolu gis nga ni ko gars yi doon. Léegi loolu pour lan? Pour ñu wane ne Sonko daa bon. Waa ji affaire bi di ko rongé, di dund lu la naqari. Xam nga yenn saa yi nga nekk ak ki ngay sëyal, wala yenn saa yi yaag sa doom wala sa baay, li ngeen jote doo bëgg kenn xam ko, parce que da ngay jàpp ne à tout moment mën nga ko régler. Moo tax jamono yooyu li daloon Sonko dafa metti. Xam nga kañ la Sonko soulagé ko? Xool ko léegi rek, buy boo gisee Sonko léegi ni mu bellee par rapport ak maanaam weer wi ni ci Sonko bellee par rapport ak 5 weer ya ca gannaaw wala 7 weer ya ca gannaaw. Xoolal rek, nga xool jëmmi Sonko, nga xool ko bu njëkk ak léegi. Loolu noonu dafa am. Loolu nag bi mbir moomu amee mooy jotaay bii ma la doon wax te meloon ni lu tiit nii ba jóg nuyu ko. Da nga gis ne jamono yooyu après ci la Sonko jël congé. Italie bi Sonko di dem, malgré wax na fa discours wala nangam, mais da ngay xam ne waa ji nekkul. Mu ñëw jël congé. Te li gën a doy waar mooy dafa am seen benn ay amplificateur presse lañ Chroniqueur lañ wala lii lañ wala laa, ñoom ñooy jël affaire di ko xam. Maanaam la fa xew ñoo koy génne, génne ko nam leen neexe. Te alors que Sonko mi bëggul luy mu yàqu, parce que moo waroon ne Sénégalais yi kii ma gën a jub, kii laa wóolu. Loolu dafa diis, maanaam boole nit ak nit. Ndax man bu ma la boolee, ma jox la exemple rek, tey ma boole la ak nit ngeen seq yaa tuun mii nga gàccaal ko, mais man damay am gàcc. Loolu moo xaw a dal Ousmane Sonko. Bi ñu demee, bi mu jëlee congé ak liñ ci wax yépp, parce que dafa xawoon yaramam sutante, nga gis ñu ñëw ne conseil des ministres boobu sax Diomaye dem na seeti ko effectivement, mais conseil des ministres boobu Ousmane Sonko ñëwut. Ñaata changement la ñu def ci administration territoriale loo xam ne parce que buñ daan def Sonko day mën a contresigner wala nangam nangam, mais foofu ñaata la ñu def? Demal rek ci conseil des ministres boobu nga ñëwaat jëlaat changement yi niñ ko defee mode fast track. Waa ji ñëw seet si ko, ñu pare Ousmane Sonko wax ne yaram bi moo sutante, waaye te bis boobu dañ ne woon Sonko dafa naroon a wax dajale ay député joxe le 8, le 8 bi mu ñëw wax fa coalition bu ñuy ruumandaat ak femme dame biñ ko bëgg a jox, waaye ñun Aïda Mbodj mooy suñu nangam ak nangam ak nangam. Ñu pare le 8, waa ji defaat beneen réponse muy le 11. Le 11 boobu am affaire bi jaxasoo, ñu jàppaat le 27, mais avant booba ñu jàppaat le 7, avant boobu le 28 jaar na fi. Mais boobu da ngay gis Ousmane Sonko bu ñëw belli assemblée ne la y avait besoin de clarification, maintenant tout est clair. Tout est clair boobu maam ndaag noo ko mën a déggee lu may mbir yi leer na, mooy mbir mi léegi waa ji yegg na ci sax nag, parce que yamut ci junj, parce que loolu wax ju leer la, yegg na ci ne problème bu ñu mënta surmonter amut.
Waaw, wax na ko de.
Waaye bu dee yoonu politique ku ne mën naa. Kon lii Ousmane Sonko nangu na ko, na ko waa Pastef yi ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a defar ak ñeneen ñi nga ci daan woo. Man dama ci gis ñoo xam ne dama leen a comprendre, parce que ñaari diggante bi tasaaroo, Sénégal moo bëggul, sénégalais ci boppam moo bëggul, te Yàlla mi sàkk fase moom la gën a bañ, mais dafa dagan ànd ak nit ba ko incompatibilité d'humeur du lañ koy wax am. Bu boobaa ku ne dem sa yoon, waa ji continuer di fi nekk tey. Maanaam man saa wolof mënut, même bu ñëwaatoon tey yegg si ci rang pare nekk directeur de campagne 2029, man maa mënatut a wóolu Diomaye man.
Foofu nga nekk.
Te moom xam na ko, xam na ne kenn ku ko mën a wóolu ci ñi nga xam ne tey ay Pastef la, maanaam dëkkam moo fa du neexati. Am na loo xam ne da nga ko def ci kër gi nga doon sëyee wala nangam ak nangam, nga dem bu ñu la indiwaatee sa goro dootu la respecté, keneen ak keneen dootu, parce que jëf jëla. Man nga nag fay dem pour des raisons yeneen ak yeneen, boo ñëwaatee ci lañ lay bëgg gën a bëggee wala nangam. Mën nañ laa bëgg mais duñ la wóolu. Xam nga bëgg ak wóolu leneen la. Waxoon naa ko fii, confiance seetu la, bu xasee ba ne tàcc mënatoo am seetu, ay tojit nga mën a am yoo dajale. 15 kanam la lay jox.
Mais c'est valable ci relation yëpp.
Waaye relation yëpp la, 15 kanam la lay jox.
Confiance nii.
Seetu bu toj boo ci taxawee ñaata kanam la lay jox? Joxatu la benn kanam, parce que nekkatut nam meloon.
Déedéet.
Léegi nag daaxal seetu bi, fexe mu taxaw fi rek pour man bu ma fattoo mën a xool lii, loolu yëpp mën naa nekk. Muy réew mi la ñu séq. Yow président de la république nga, man premier ministre la. Premier ministre pas comme les autres nag, premier ministre bu valable. Fu ñu toll nii lay xew France bu doon am mooy Sonko fal boppam premier, wala doon xew bu doon France la. Tey dañ naan Sonko fal premier ministre. Bu dee Sénégal sax direct mën nañu ne indirectement. Parce que tey même boo xëyoon dàq Sonko tey nga dem yóbbu fa premier ministre, assemblée day voter motion de censure. Bu la neexee nag ci suba sa nga delluwaat di ko defaat, mais bu boobaa da ngay fontoo askan wi. Te waa ji comme tooñoo ko, comme tooñu la, yaa ko tooñ. Fu ngeen demaatee élection jël ba gën a rëy. 130 am yii bu ngeen demaatoon élection mu yóbbu la 140 jox la ko. Beneen bi mooy lan, maanaam lii lan la ko waa ji di doyee? Lan la waa ji di doyee lii? Maanaam doole ji muy wut fan, kiirlaay li muy wut lan la koy doyee? Maanaam mu jariñ ko lan? Ndax lan la Diomaye di war a mën a doyee doole? Yow da ngaa soxla élection, ñaata lañ la jox voix? 54%.
Virgule 21.
Virgule 21%. Waaw, nga daal di dem ñooña taxaw ne da dee demee ma def motion de censure, nga jàll ci leneen dem assemblée daal di tas assemblée bi, ñu dem ñu jox la ñaata? 130 députés.
Oui.
Waaw, saa yoo bëggee gouverner du lu baax nga bëgg a def ci dëkk bi, mais am nga lu la ko defal, amatoo lenn lu la tax. Waaye léegi lu la dese?
Gouverner rek.
Gouverner moo tax wala da ngaa bëgg a nekk léegi yow am na loo xam ne mënoo ko ci àdduna.
Diwoo ma fal ji nga bañ mu am, mais day am, moo la joxoñ. Yow amee woo ko doole, amee woo ko discours, du éloquence, du élégance, du ci benn. Boo ci dem maanaam saa wala fa la ko ëppale, Yàlla xam na ko. Bis bu ñu demoon man ak moom élection député, ñuy wuti député, man maay am, moom du am. Ndax man sama village laa, boo ma fa doon wàcceel kaamil, sama jour investiture day fees del, parce que nit ñi xam nañ ma. Aajowul sax ñu bëgg ma wala nangam ak nangam, parce que ji naa leen ko. Demal nga laaj ñoom Cheikh Bara Ndiaye, laajal Xuray si Thiam, laajal Nuuru laa wala Mara Niass wala Madina Dieng, ba ñuy dem kër bisu le samedi boobu Macky Sall ajee élection yi, te Cheikh Bara mobilisé ñu dem ba jam ña njaga ñaaw di fa wàcce kaamil. Keroog bu weesoo délégation bi ñëw, waa kër ga képp leen rax, waa dëkk ba daanaka kenn ñëwul. Li ma lay wax nii nag maanaam du yu ñuy wax nangam. Kon loolu mooy amoo ko ci lu peese woo luur ci leneen ak leneen. Peut-être que stratégie nga wax, mais stratégie parti bu mel ni Pastef nga xam ne lépp jàpp na pour nga structurer, parce que mbooloo mi daa bari. Waaw, mais lu jaay mbooloo mi ba ñu ñëw ak lan ngeen jaay mbooloo mi? Xam nga parti boo xam ne li ma la wax pa boo mënee dimbale may ma image boobu muy kii rek ma am lu ma ci illustré. Parti boo xam ne da ngaa ñëw woo Sénégalais yi ne lii laa fi fekk ci système bi, mooy dañ daan jël xaalis di ko jox nit ñi pour ñu voter leen. Man léegi au lieu ma jox xaalis nit ñi, mais nit ñi yéen laay laaj xaalis bi, parce que bëgguma loxo bitim réew, bëgguma muy France wala Canada wala keneen. Léegi man damay jaay ay tiset, tiset yaa ngi nii, damay jaay ay bracelet, bracelet yaa ngi nii. Man yenn saa yi sax entrée payant lay def, mais damay ñëw sax léegi sax li gën a dee mooy foire laa dem, man maa jël stand yem ak commerçant yi. Nit ñi ni ñuy taxawee ci boutique commerçant yi taxaw ko di jënd produit Pastef, surtout yu xale yu ndaw yi. Te dangay wax xale yu ndaw yi, mais paayee leen raw. Mais lii ku ko am léegi coalition bi ñu teg, lan la ko Diomaye di entretenir? 5 millions lay jot par mois. Caisse noire bi moom ku mu ko jox te fekk defu ko ci lu mu ci def ak askan wi la lekk. Loolu dama koy wax fii. Te li tax caisse noire gi di continuer ba naga ni bokk na ci li indi mbir bi, parce que leneen lañ waxoon mooy caisse noire bu ñu war a mën a encadrer. Du caisse noire boo xam ne bu sa jabar bu neexee sa jabar mu mën a am la xew Gabon 16 milliards par nangam par jamono nangam. Loolu fu mu xaj. Léegi lii ngeen teg, lan moo koy entretenir? Dégg naa am na benn coalition ñamu mbaam bu taxaw boo xam ne benn waay bu daan benn milliardaire. Dégg naa sax am na benn këru liggéeyukaay LONASE, contrat bu mu dakkaloon 100 millions ci benn télé, ci yenn télé yi. Waa ji daa ñëw defal leen 200 millions. Waa joojee bi Sonko koy wax le huit naan buñ ma waxee waxu xaalis, xam nga dañu ko indi woon présenté ko comme koo xam ne yenn militants yi mën na leen cee yor ak yenn martyrs yi, am koo xam ne sax jox na benn jigéen muy séddale martyrs yi xaalis ak yooyu. Waa joojee tey foofu mu doon fëgg buntu Sonko, bant dafa bënn bëtam, mu àbb njool mi génn Sénégal, ñemeetu fee jaar. Tey nee nañ ma moo nekk ci ginnaaw coalition ñamu mbaam bi, moo jigéenu journaliste boobu ñu jox passeport diplomatique. Xam nañ lépp, du xaalisu Jomaay, du xaalisu keneen ak keneen ak keneen ak keneen, xaalisu yaa ma gën a xam. Xam nga tout ça dafa am lu Jomaay waxoon fii bi muy recevoir, voilà, bi muy recevoir ñi nga xam ne mooy assises yi mu defoon ci kii bi mu ñëwee. Lii laa bëgg ñu ànd ko teewlu, parce que fàttali day jariñe, bu leen ko tàyyi mukk soxna yi, voilà.
Ma bëggoon rek fàttali Sénégalais yi, man Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal, xam naa fan laa jaar ba toog fii. Du ci pexe, du ci amul benn pexe boo xamante ne ut naa ko pour toog fii. Donc du ma ut pexe pour des, parce que pexe desloowul ful nit, pexe taxul toog fii. Lenn rek laa ameel Sénégalais yi ci temps bi nga xamante ne moom la ma Yàlla natal ci fii ma toog, mooy naka lay def ba lépp li nga xamante ne mën nañ ko soppi bu ma fi doo jóge, ñu def ci jéego yoo xamante ne ku ciy ñëw tamit.
Pexe andiwuma fi te duma defi pexe pour toog. Ndaag luy pexe? Soo bëggoon dem Touba, nooy def ba dem Touba? Doo woo Allo Dakar. Loolu mooy pexe. Ku bëgg a préparer 2029 wala nga nangam ak nangam, taxawal sees, loolu mooy pexe. Léegi nag nañu xool. En tout cas yonent bi moom fii nag damay jàngale, tudduma kenn, yonent bi laay wax. Daf ñoo wax ñun Jukkoy naaw feq ñett lañ. Bu la waxee fen na la, yonent bee ko wax. Soo ko wóoloo wor na la, su la joxee rendez-vous fausé na ko. Bon, léegi nag ma tëjaat chapitre boobu, ubbiwaat, ndax il s'agit de président de la République laay waxal, dama ko war a jox war mooy gën a rafet. Waaye en tout cas le militant Bassirou Diomaye wala secrétaire général, doo dem fenn, yaay suñu candidat, nangam nangam, yow la ñuy fal, du keneen. Beneen bi moom Diomaye mu nettali ñu li xewoon 2023 7 janvier. Nee na Ousmane Sonko daf leen a woo, boobu sax dafa fekk magam gaañu, magam ju jigéen, muy dem fekkewul réunion boobu parce que bëñ na leen a yàqal, ñëw ba tolloog siège bi wax ko ne ko doxal leen. Moom mu ne ci jam ndaje moomu dafa ñëw ne leen problème mu plan B nañ ci wax. Ñoom ñu ne ko amuñ plan A. Gis nga noonu ko gars yi doon waxee waa Pastef noonu, ñoom El Malick, loolu lañ gëmoon de. Mais nag Ousmane Sonko moo ci gëmoon plan B, parce que nag du baadoo la, moom doo ko jiital ba noppi ba mu yéeg ba pare daaneel seel bi ne la doo ñëw.
Am na solo saa.
Moom du def loolu. Nee na foofu bi ñu ko waxee loolu, moom da leen a dañ koo mettre en minorité. Diomaye wax de, mu ne liñ koy mettre en minorité, ndekete mi ngi teg ci xelam yooyu ba créé def vidéo yooyu ba nangam ba tey ñu jëmmal ma. Waaw, Ousmane Sonko moom ngeen jël ne ko yow mu defar mbir mi bañ yegg si dem ba benn kii mu ne warta nekk benn nit, war na nekk ñëpp, daal di teg seel bi ne la ñëwal yéeg, nit ñi jox la ne la waaye boo yéegee paasal mbir mi, nga yéeg folong folong seel bi mu wadd, ngay fekk yéeg nga ca kaw. Li war a màtt nit ñi, li war a nangam nangam ñëw màtt leen. Fii nag laay waxee ne ci wàllu élection ak wala yi ñuy wax ak yooyu ak yooyu, loolu kuttu mbëtt la. Yàlla dogal na Ousmane Sonko set na ci lépp ba rafet. La Macky Sall doon def, Macky Sall mënoon na koo def parce que amoon na xaalis, amoon nay militants yoo xam ne moom moo créé parti wala moo bokk ci membre fondateur yi jiite leen ba ñooñu di ko topp ba nëga ni moom mënoon naa jàpp ne loolu mënoon naa continuer. Mais lii mu bëgg a def, ban moyen la koy defee? Boo amee xaalis bi it yor caisse noire, militant yu dogu, lii ma la wan nii du yooyu de, teg taabal fii ci foire bi nii di jaay ay kii ñu lay jël, amoo militant yi toll noonu. Kon lan nga bëgg ci lan nga ko mën a nekk pour utiliser, mën a utiliser justice? Fii nag laay wax waa justice bu ci participer ci tappale la daloon Xaadi Njaay Sàll ca diggam ak Yaasin buubu ak ma Faali Géy seeg la wax, loolu koy dal, dañ ko mujj rey. Xam nga ku ko rey? Ma xureeja jooja Juuf, di séeréer ci ndey waaye di wolof ci baay, ndax Maajoor Fatim Gool la ñu ko jur, moo Biram Yaasin a bokk, moom la ñu jëli mu ñëw moo ko faat parce que dafa outrepasser ay prérogatives am. Ku mbëkk bunt, bukki mbëkk bunt, bant bënn bëtam.
Am na solo sax.